C'est un super héros. Je crois même qu'il a des pouvoirs magiques. Un jour, il a soulevé deux gros sacs de riz pesant 500 kilos minimum chacun. J'avais oublié le jour où il a poussé une voiture tout seul. J'ai bien dit tout seul. Il n'était même pas fatigué, ni rien. Waouh, j'avoue qu'il est fort. Je t'avais pas dit? Le jour où il a appuyé sur la poignée. Et paf! La poignée s'est brisée sous mes yeux. J'étais là. J'espère vraiment qu'un jour il me dévoilera son secret. Je veux être aussi fort que lui.
Jambar Power, la boisson de nos héros.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Fadam Tout, yaakaar naa ne le 16 septembre lamb ñu ngi koy xaar, Gambie ñu ngi koy xaar, Sénégalais yi tamit ñu ngi koy xaar ci face à face bi nga xamante ne moo war a dox ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé, war a dox ci diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine. Pape Diouf moo ko nar a animé, Albourakh Events di ci ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Luc Nicolaï Enco. Mu mel ni ñaari date yooyu noonu lamb yëpp ñu ngi koy xaar, le 5 ak le 12 novembre incha allahu rabbi, fii ci arène nationale. Tey nag ñu fekk si Modou Lo écurie wala boog écurie jàmbaar, mu entraîné ba pare, ñu war a waxtaan ak moom ci face à face bi, wàccaay bi, ndax yaakaar naa ne fans club Modou Lo moom foo dem ci àdduna bi rek ñoo ngi fa. Waaye nag Eumeu Sène nee na moom bokk ko kenn, Tapha Tine nee na bawol bawol yaa ngi fees dellu Serekunda. Modou Lo lan lay wax? Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Alaaji Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu internetu Lutte TV yëpp ak ay téléspectateurs am. Waaw, vraiment di am contentement bu baax ñëw toog fii waxtaan ak yow ci programme bi nekk suñu kanam, incha allah.
Programme boobu noonu mooy le 16 septembre incha allahu rabbi. Luc Nicolaï Enco moo tëgg sa combat ak Ama Baldé, waaye mu ngi war a liggéey tamit ak waa Albourakh Events, Baye Ndiaye nekk ci bopp bi, ngeen war a def seen face à face Gambie. Sa diggante ak Gambien yi balaa ñuy ñëw ci face à face.
Waaw, su ma diggante ak Gambien yi moom, wax dëgg yàlla, gëm naa ni ma mel Sénégal fii noonu laa mel Gambie, parce que saa yi ma fay dem dañ may tertu, ñu def caravane bu mag, ma am fans club bu mag nag, muy génération xarañ, xarañ sans frontière bu Gambie, génération xarañ di xarañ famille nag bu Gambie. Pape Diouf nekk président bi ak ay membres am. D'abord dama leen nuyu bu baax a baax, xam nga, di leen wax tey ñoom ñoo ay, parce que seen dëkk la ñuy ñëw d'abord Gambie, xam nga, di leen nuyu bu baax, di jiital Pape Diouf, di wax nag incha allah ngeen xaar ñu, ñu ngi ñëw foofu le 16 incha allah, nar a def foofu doom incha allah.
Kañ nga commencé dem Gambie?
Gambie yàgg na, yàgg na, yàgg na, xam nga, parce que comme dama am fii fans club bu mag muy génération xarañ. Léegi nag ci région yi, yeneen dëkk yi ba ci ay Gambie, Mauritanie yëpp dañ fa am ay représentants. Am naa bu Mauritanie, am naa bu Gambie, ñooy xarañ famille. Pape Diouf di suma grand bu baax jiite ko, xam nga, chaque combat dañuy def ay bis yu mag ñëw fii nekk fi ay jours. Man tamit lu xew lu ci bari programme damay dem foofu dem nuyu ju leen, après combat ma dem remercier leen lu bari. Ba tax na ma Gambien yi du tey vraiment.
Kon yàgg nga def ay déplacement dem seeti sa fans club bi.
Yéyee, même ay programme ndogu, parce que wax dëgg yàlla fans club yi ay jàmbaar lañ, xam nga, yamuñu ci combat am rek ñu ñëw. Dañuy def foofu ay dons yu bari, même chaque koor dañuy rey nag def ay dons dem ci daara yi ñoom seen, parce que yu bari su ma nekkee fii sama temps may ma ko, damay dem jàppale leen ci loolu. Vraiment ñu fay def programme yu bari yu mucc ayib daal, xam nga. Ba tax na tey ñoom seen bis la, comme li may wax rek, ñoom ñoo aye. Maa ngi dégg nag Eumeu Sène naan Gambie du ko xëccoo kenn. Non, moom dafa wax lu ko neex rek, waaye Gambie moom def naa lu ñu fa am kenn amu ko fa. Vraiment lu ñu fa am kenn amu ko fa.
Tapha Tine mi mu ko seqal tamit ñoom ñaar, moom tamit neen du ko xëccoo kenn ndax nee na Serekunda.
Dañuy xumbal rek, dañuy xumbal rek. Waaye Gambie ma ni dañuy xumbal rek. Gambie li ma fa am ci ñoom kenn amu ko fa vraiment.
Kon lan nga leen di wax ñoom tamit ñu pour ñu waajee ko date bi nga xamante ne moom mooy le 16?
Waaw, di leen wax comme ni ñu koy defee chaque fois rek, xam nga, kuy jugee Gambie chaque fois ba fii di ñëw déplacé wu ak coono yi ci nekk, yow nag tey nga xewle ñu war la fekk si, defe naa lépp dina yem, dina mucc ayib incha allah. Di wax leen rek ñu nekk ci préparation yi, tertu ñu comme ni ñu ko daan defee chaque fois, ñu def Gambie doom ñëwaat fii incha allahu taala.
Fusion bi am ci diggante Baye Ndiaye ak Luc Nicolaï, Albourakh ak Luc Nicolaï Enco, loolu lan la mën a andi làmb?
Waaw, di wax rek lu kenn mën ñaar moo ko dàq, xam nga, Luc Nicolaï Enco, xam nga, kii bu mag la, nu mu tuddati, structure bu mag la. Albourakh tamit Macha Allah, di structure bu mag, ku nekk xam na jéego yi def ci làmb. Ñoom ñaar nag bu ñu booloowee moom beneen affaire lay doon vraiment, xam nga. Ba tax na ñu ngi ciy séntu événement bu rëy, xam nga, lépp jaar yoon incha Allah. Te gëm nañ ni na ci am incha Allah, parce que tamit mbëri ci bëri rek, xam nga, macha Allah, am nañ doy boobu quoi. Ba tax na daal ñoo ngi séntu lu rëy lu mag incha Allah, di wax na ko Sénégal préparé, xam nga, adduna bi, diaspora beeg ñëpp ah. Waaw, di waajal bis yu mag la incha Allah daal bu soobee Yàlla waaye.
Pape Diouf mi ñu jël mu war a yëngal guddi googu noonu, neex na la wala yow da ngaa bëggoon ñu gën ko oyofal?
Ah non, mais xam nga làmb ak ay yëfam moom comme yooyu mënu cee ñàkk, te dina gala lañ wax. Dina gala ni ñëw lekk, xam nga. Yaa ma gën a xam, waaw, des fois yëngatu, xam nga, mënu cee ñàkk. Ba tax na rek daal jàpp nañ ni dina neex comme ni ko daan defee fii rek, ah, def nañ ko fii Sénégal du benn du ñaar. Waaw, bii nag ñu war ko yóbbu Gambie, te Gambie macha Allah ba dafa bari Sénégalais trop. Ba pare Gambie Sénégal benn la. Waaye Gambie Sénégal benn la. Te xam naa ñoom namm nañ genre yooyu noonu. Ba tax na xam naa bu ñu ko fa yóbbee daal dina gën sax gën a neex Sénégal. Waaw, dina gën a neex ko bu nekkoon Sénégal, c'est sûr.
Yow lan ngay demandé ci Pape Diouf? Parce que kii Tapha Tine moom nee na ko waajal wàcc ba ci suuf bi mu seen demandé ne yow lan ngay laaj ci Pape?
Waaye wàccul de, ci milieu bi la nekk, bu wàccee du jógaat de. Waaw, bu naan wàcc ba ci suuf, bu wàccee ba ci suuf du jógaat de. Ah baadu waa da xumbute Dakar rek, ah, affaire yi moom mu ngi noonu Dakar. Lamine, yaa ngi reere, lan la?
Xumuta dagan da laa ree Fadam, loo koy laaj par rapport ak face à face bi?
Waaw, par rapport ak face à face bi, li ma koy laaj rek, li ma koy laaj Lamine, yaakaar naa ne tey jii ñu ngi toog ak le roi des arènes Modou Lo. Li ma koy laaj rek mooy nga nekk roi des arènes, jëlee ko woon Pikine, di dajawaat ak ay doomu Pikine, mbër mu naan Ama Baldé, nga daanoon magam di Eumeu Sène, tey jii nga ñëwaat biir Pikine mayaat seen rak revanche. Loolu lu tax nga def ko, ban ambition la ci am ba may Ama Baldé revanche?
Waaw, ni ma koy waxee chaque fois rek, xam nga, làmb moom yamul ci Modou, Balla, Eumeu, Gris, Tapha Tine, non. Comme ni may wax chaque fois, loolu lu ma yàggoon bëgg la. Ma wax su ma Yàlla maye ma jël couronne bi, dama bëgg bëreeg samay morom. Mais dama leen wax sumay rakk wala yooyu, sumay morom lañ, parce que ñoo bokk benn génération. Ku ma ci jiitoo ci làmb benn at lay doon ñaar, xam nga. Ba tax na ñun ñoo bokk benn génération, xam nga. Ba tax na làmb ji dafa war a ubbeeku, xam nga, dafa war a ubbeeku. Loolu moo tax sama bëgg-bëgg la woon, moo tax ba mu bëree hésité wu ma dem jël samay morom pour ñu bëre.
Mais choix bi ci Ama Baldé nga njëkkee ko ci moom, choix bi nga njëkkee ko ci Ama Baldé, te yow amoon nga opportunité, waaw, choix bi nga njëkkee ko ci Ama Baldé te amoon nga opportunité bëri ñëpp, amoon nga opportunité bëri ku la neex, mais Ama Baldé mi coow li gën a bëri ci moom, nga ne man Ama Baldé mi moom a gën a arrangé, moom laa gën a bëri. Loolu lu tax loolu?
Waaw, parce que dafa def ay preuve am, dafa def ay preuve am, xam nga, ba yegg si tey fu mu war a yegg si. Tey mbër am na lu muy def, amul kenn ku koy mën a bañ. Mais juste comme ni ma la wax rek, mbër la def ay jéegom, man it bëgg naa affaire yi gën a large. Moo tax ma décidé woon soo Yàlla defee ma jël roi des arènes, damay dugg ci catégorie boobu bëri ak ñoom pour ubbi affaire yi. Loolu kese la. Ay mais du ay choix lii wala naa non, suul woon moom it nekk beneen moromam ki nga xam ni mu ngi ci posture bu baax. Liggéey na ba yegg si fu mu war a yegg si, loolu moo tax ma choisir ko.
Damay gis catégorie boobu ci ngay gën a nekkee à l'aise. Modou Lo di bëri koo xam ne mën nañu wax ne moromam la, tolloog moom taxawaay, épreuve de lépp daal di tax tolloo daal, nga xam ne da nga waaw lépp. Waaw, foofu tamit Lamine beneen calcul la, foofu beneen calcul la, mais foofu loolu lañ ci mën a xaar?
Ah, li ñu ciy xaar muy bëree ak xeex daal, comme li ñu ciy xaar rek, xam nga. Làmb la tey de, comme li nga wax, dañ jógee Pikine war a delluwaat foofu. Dégg nga leen seen staff yi ak wax ju bari ji, xam nga, mënul ñàkk. Làmb la bu neex lañ fay séntu incha Allah, muy xeex ak bëri yëpp. Bu jour ba nag Yàlla may ma dem incha Allah le 5 novembre, ñun loolu la ñu ñaan, mais li ñu war a nekk ñoo ngi ci vraiment.
Mais dama gis na ñoom communication bi ci ñoom dafa am doole trop, ñu bëgg bés bi trop. Ñoom jàpp nañ ne tey jii Modou Lo mënut a duggaat Pikine daan beneen mbër.
Non, du ay bëgg bis bi, gënuñu koo bëgg, xam nga rek samay gars lañ quoi, xam nga du chaque jour la xeer yi dal, mais daal xam nga dañu gën a rëy làmmiñ di wax rek, gënuñu bëgg bis bi vraiment. Affaire bi moom bëgg dara du ay ne ci di wax di wax di wax rek. Làmb la, ay nawle lañ, nañu respectante ba bis ba lu ñu war a jëflante ñu jëflante ko. Tu as compris? Gënuñu bëgg bis, maa ngi ko gën a bëgg 100 000 yoon. Parce que lii Yàlla teg sama loxo, dama ko bëgg a bàyyi waale làmb incha Allah. Waaw.
Dégg ma Modou, roi des arènes da nga ko bëgg a bàyyee waale ak làmb.
Soobee Yàlla incha Allah.
Lu kenn mës a def ci làmb.
Loolu laa bëgg incha Allah, Yàlla nañ ci Yàlla jàppale.
Lan moo lay may loolu?
Ah, mooy ci li ñu fekk rek, ginnaaw Yàlla suñu borom muy liggéey sabablu, te ñu ngi ci liggéey yi comme nu mu ñu waree daal, comme ni ñu ko daan defee rek.
Ñu ngi ci am yaakaar bu baax nag ci li ci des, incha Allah.
Ba léegi am na ñuy douter ci camp Pikine bi que ni Modou Lo parewul sax pour bëre le 5 novembre, maanaam ñoom gëmaguñ ni Modou Lo fas na yéene bëre le 5 novembre. Loolu lan yan leer nga ci mën a andi?
Comme yéen ñii dem ak a ñëw, boo demee ci ñoom ñëw ci man, di nga xool kan moo gën a pare pour bëre. On suis prêt même avant novembre. Pare naa bu yàgg waaye.
Loolu mooy tontu bi.
Ah oui, comme yéen da ngeen dem ak a ñëw. Journaliste da ngeen dem fële jël, ñëw fii jël. Yéen laay bàyyi ngeen jugé ndax pare naa wala pare wu ma.
Ko déggee, Modou Lo dafa bëgg wax ne moo gën a pare Ama Baldé.
Ah, li ma liggéey laa xam anyway, te xam naa li ma nekk nekku ci, c'est sûr, loolu laa gëm.
Li nga nekk ci entraînement, ci liggéey moom nekku ci.
Oui, loolu laa gëm man, incha Allah, te maa ngi samay liggéey continuer, incha Allah, ba le 5 novembre bu soobee Yàlla.
Namm nga làmb, Modou?
Non, bu wér. Non tamit saa waay nekk ci làmb boobu léegi di entraîné bëriwul. Su ma namul làmb lan laay def? Keroog booba demee làmb ji rek, ah, làmb Ibulaay production bi, keroog abi cëppeeru ci géej rek laa am sumeeku vraiment, xam nga, parce que namoon naa yooyu yi mooy ñëw chaque fois des fois ay signature la, xam nga, dugg génn, benn ambiance bi doo ko dund quoi. Mais keroog vraiment dama toog seetaan, xam nga, affaire yi dugguma carrément daal.
Mais da nga jóg foofu bàyyi fa trace, gars yu bari ma gis ci commentaire yi ñu naan jikko mbër bi dafa commencé ñëwaat ci Modou Lo, jikko mbër bi dafa dañoon ba ñoom ñu am gis-gis boobu noonu.
Ah waay, man de li nekkoon ci man moom ci dara dañ ci de pour man ah.
Loolu lañ wax ah, parce que yaakaar naa loolu yaa ko doon gis sax ci gars yi live.
Non.
Mais Lamine, boo xamee Modou Lo ak keroog bi lamb ji sàjjee dëgg, boo ko xoolee sax da ngay xam ne bi mu duggee ci biir géew bi, da ngay gis ne sax moom mu ngi jël tànkam di ko dóor ci suufu arène nationale. Waaw, loolu nga xam ne kii am na lu mu yëg daal, am na lu mu bëgg. Loolu li mu yëg mooy dugg na.
Bu weesoo ay mbër lañ, comme li ñu wax rek, maanaam boo nekkee ci géew gi, maanaam li ngay yëg faaw nga yëg ko, ala kulli haal, mënul ñàkk, sa yaram dina tàng, maanaam deretu mbër bi day dox dugg, bokkul ak nga toog nii rek, xam nga, di seetaan wala non. Mais boo demee ci ambiance bi, xam nga, gis mbër yi, gars yi jaayante, non vraiment affaire da lay dugg, da lay dugg.
Mais Modou, ngay bëri xale boo xam ne nii Ama Baldé, Sénégal gépp nañ Ama Baldé day dox sa kaw.
Ah waaw, bu doxee mu dox ñu daje rek, incha Allah.
Dégguma.
Ma ne bu doxee ñu dox ñu daje, incha Allah.
Doo xaar Ama Baldé?
Non. Loolu ci doole yéen def émission, ah, tey appel la woon pour signature contrat bi.
Non, man dama jaaxle Lamine tey. Mais Lamine, dama jaaxle. Sénégal li Modou Lo wax nee na Ama Baldé bu jugee de dajeeg moom. Te Ama Baldé, maa ngi dégg ci staff Pikine ñeeñ mu Ama Baldé ñi Modou Lo ñëpp taxaw ci kanam Ama Baldé.
Yéen du da ngeen di dégg, maanaam connaisseur u lamb yëpp dañuy wax sama défaut mooy du ma reculer, waaw wala déet? Waaw, ku dul reculer léegi kuy dox sa kaw dama ah bu doxee ma dox ñu daje, incha Allah.
Bu tegee ba nga teg ba.
Waaw, ñu daje. Fu mu dem ñu daje fa rek.
Dama song bi daw dara ci moom.
Waaw, amul lu may daw. Su ma amee lu may xaar wala di sóor ci mbër, ma tekki sama ngemb. Non, amul lu may sóor ci moom vraiment. Li ma war a nekk maa ngi ci.
Li nga bàyyi woon Eumeu Sène sa tànk 2014, est-ce que sañ nga ko bàyyi Ama Baldé sa tànk?
Bëree ba yegg fa dara. Man su ma nekkee làmb ja comme ku nekk fii contact à l'aise, bu ñu bëree ba yegg fa dara, bëre kay moom bëri lañ wax, bëre door, fu ñu bëree ba yegg fa rek ñu continuer bëre, incha Allah. Yàlla bu ñu yegg foofu, bëgguma sax yegg moom foofu, incha Allah. Lu ne mën na ci am.
Soo bëgg a yegg foofu Lamine, kon dóor mu daan da koy confirmer.
Ah, lu ne mën na am, bëri door la ñu wax, ah, bëri door la ñu wax, mën na jeexee ci dóor que mën na jeexee ci bëre. Waaye daal ay yàgg yooyu, wax dëgg Yàlla, bëgguma ko.
Jeex ndax parce que am na yeneen waxtaan, foog ñu ñëw saal, ah, foog ñu ñëw diniya ak yeneen ak yeneen. Lan ngay wax waa Gambie ak soppee Modou Xarañ Lo yi nga xamante ne namoon nañ ko, ndax gëj nañ laa gis depuis 28 juillet 2019 ba léegi wàcce nga tugg ci li nga xamante ne moom mooy géew bi? Lan nga leen di wax pour le 5 ak face à face bi war am le 16, incha Allah?
Waaw, di leen wax lu ñu namm ci man, man maa leen raw fuuf, parce que su ma sañoon, xam nga, bëri naa bu yàgg ba nekk ci leneen, mais jaam ak jaam ak bëgg-bëggam, Yàlla ak dogalam vraiment. Ba tax na ñoo ngi jàpp lépp, incha Allah. Le 5 novembre soreetul, ñu jëm ci signature le 16 à Gambie. D'abord xam naa dinañ ci communiquer ci beneen yoon muy fii Sénégal, xam nga, ñu wax affaire bi nu muy demee, muy dem bi ak ñoom seen, xam nga, parce que comme li nga gis rek, affaire bi lu jàmp la ci ñëpp. Tey communiqué bi may def daanaka pour yégal ñëpp la, xam nga, leen wax jàpp nañ signature bi, incha Allah, mu le 16 à Gambie. Dinañ wax nag ci convoi bi nu muy demee avant boobu pour dem Gambie bi, incha Allahu taala. Waaye moom la ñu bëgg, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Mais laaj ko ndax monsieur
Franc nee na ñëppay dem, Franc nee na ñëppay dem.
Franc xanaa bëggul jàmm.
Bañ a jàmm kay la ñuy wut.
La ilaha illallah.
Ah mais combat waaye comme gars yi namm nañ affaire yi xamul la. Ah xumbal rek ba yegg incha allah soobee yàlla mënul ñàkk.
Ba nga jéggi bag bi dugg Banjul day yëngu.
Loolu lañ bëgg incha allahu taala.
Mais dafa am ñoo xam ne dañoo namm Moussa Yacine mu jàkkaarloog Modou Lo. Waaw, loolu Sénégalais dañoo namm nga jàkkaarloog sa baj géwél ak li nga daan yëg ci làmb. Waaw, te Moussa Yacine daa am lu muy def ci yow.
Est-ce que gënu ma leen ko namm mais yàggatul xam nga signature yi ci kanam le 5 novembre sorewul incha allah. Waaw, ma ne ko gars yi li ñu namoon yëpp dañ ci màndi incha allah bu soobee yàlla.
Kontaan naa ci yow.
Fii la ëppee.
Mon père, c'est un super héros. Je crois même qu'il a des pouvoirs magiques. Un jour, il a soulevé deux gros sacs de riz pesant 500 kilos minimum chacun. J'avais oublié le jour où il a poussé une voiture tout seul. J'ai bien dit tout seul. Il n'était même pas fatigué, ni rien. Waouh, j'avoue qu'il est fort. Je t'avais pas dit? Le jour où il a appuyé sur la poignée. Et pas, la poignée s'est brisée sous mes yeux. J'étais là. J'espère vraiment qu'un jour il me dévoilera son secret. Je veux être aussi fort que lui.